Mais di wax ni nañu ñëwaat, boole leen waat, Jàppale leen waat, moom la ñu moom vraiment.
Moom lañ moom.
Di ñëwaat sa question bi, benn entre parenthèse loolu rek. Loolu
Waaw, c'est important, comme sama waa ji daa tàngoor.
Waaw, comme
bëggoon zappé affaire bi jàll ci leneen.
Tàng na jër, mais na wàccee dose bi rek.
Zappé sujet bi en fait.
Ne na bàyyi zembere bi ak moli moli.
Réew mi nit ñi dañu soof.
Ah, garaawul sëñ buur.
Mas Balla Gaye ak Lac de Guiers jubóo nañu ndeysaan, muy lu rafet. Xaw ma ndax xuloo amoon na comme ni nga ko waxee. Mooy li ñuy tàmm di wax rek. Ñun man moom dama naan sama nafsu bakken rek laay wax.
Nañ maandu rek. Dëgg la.
Du ma waxee nafsu bakkenu kenn. Xaw ma lan lañ jotee ak lu ñu jotewul waaye lu mënta am mooy ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na ànd bi gën a yàgg.
Ak li xew ak Amiin ya rabbi.
Ndax nit moom jullit sa moroomu jullit, même bu ñu tàkkali ko, war nga def ñu jéem a boole.
Ñi ci doon wax wax yu ñaaw rus nañ tey ndax boo leen gisee doo xam sax ndax am na lu xewoon.
Moo dama ne la, dama ne la, Waaye ñu ngi ko doon tudd ci commentaire yi rek, moom rek ngay dégg. Ça veut dire que kon kooku da daan xaajale.
Allah.
Doonu woon boole.
Yàlla.
Te loolu amul solo.
Ba tax ñu ne dul dëgg du yàgg.
Non, lu dul dëgg du yàgg. Te lii nit ñi ñëpp apprécier nañ ko vraiment. Balla Gaye ak Lac de Guiers démb la, du tey.
Mu rafet.
Démb la woon. Te bëggoon nañu, gars yi bëggoon nañ ko waat. Gis Lac de Guiers di bëre, gis Balla Gaye si ginnaawam. Ba Balla Gaye di bëre, ñu gis Lac de Guiers. Pourquoi pas? Ay xarit lañu, ay soppe lañu. Ñoom ñaar a bokk seen famille, ñoom ñaar a bokk seen njaboot. Gis nga ñaar ñu bokk, boo si mënul wax lu baax, génnee si sa bopp.
Noppil billaay tàngaay bi Noppil rek.
Chaque jour loolu laay wax. Keroog gars yi ñu ngi naan ay Sa Thiès ñi mu def Balla Gaye, Balla Gaye warul wax. Ma ne leen li seen yaay wax rek àtte na. Nañ leen bàyyi. Waaye képp koo xamante ne yow jël nga sa kàddu di si wax, neel Yàlla na leen Yàlla jubóo.
Wallaay.
Muy lu baax moo gën waaye di féewale. Ku nekk génn fii di wax, ku nekk génn fee di wax. Lac de Guiers nag bëggoon na ko.
Ndeysaan.
Parce que Géejawaay jëloon nañu benn parti boo xamante ne boo waxee dañu naan Balla Gaye moom Géejawaay, ñun ku dul Balla Gaye gëmuñu la, ku dul Balla Gaye bëgguñu la. Ça veut dire que Lac loolu daan na ko manqué. Ci bu amee làmb da nga koy sentir, ndax làmb boo nee làmb rek ne ay supporters.
Dëgg la.
Te des fois day ñëw ndeysaan day wét. Te gis nga Maz, làmb suñu papa Bécaye ndeysaan wax na lu am solo fan yii, xale yi di ko TikTok, mooy des fois nga am koo àndal mu bëgg génn géew bi, bañ a génn ndax bañ la faa bàyyi. Non, dafa làmb moo metti Maz.
Ndeysaan, ndeysaan.
Làmb dafa metti. Te Balla Gaye daan na bëre, bu gisee Lac de Guiers am na lu mu ko daan yokk.
Ndeysaan.
Lac de Guiers bu daan bëre, bu gisee Balla Gaye am na lu mu ko daan yokk. Kon loolu mbégte la si ñoom ñaar.
Dëgg la.
Ndax xam naa ni ku nekk namoon na ko si ñoom ñaar.
Macha Allah.
Waaye nañu bañ di déglu ñi nga xamante ni dañuy yàq. Ñu xool ñi nga xamante ni dañuy defar, ñu di leen taaj di ànd ak ñooñu.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni day yàq, mas li koy xaar moom ak suñu borom rek ko xam. Te surtout jullit ak jullit. Dama ne boo si munul wax lu baax noppil. Boo si munul wax lu baax na nga noppi te xam ni suñu borom mooy boole.
Dëgg la.
Montre yi bokk heure yi rek ñaar.
Dëgg la.
Yàlla na jàmm.
Amiin, Yàlla na jàmm yàgg. Alors sëñ bu Aja ñëwal ci image yu Balla Gaye.
Maa jigéen. Waaw, pour man mooy li ma wax chaque jour, Guédiawaye. Guédiawaye est un département wala boog une ville à problème, surtout côté sport.
Guédiawaye.
Way.
Ci naka?
Gis nga fan yee côté football bi. Lat Diop, Ahmed Aïdara ñoo jëndoon may suñu stade bi fii. Làmb ji moom dafa yàgg bëri problème Guédiawaye.
Ci Yàlla.
Te jaru ko. Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2 bokk nañu ci ñu njëkk yëkkati wala ñu njëkk nekk les porte-étendards de la ville de Guédiawaye ci wàllu làmb. Lan moo dox ba ñoom ñaar kenn sentiratul sa morom? Waaye lum mën a nekk suñ ko defee sagaluñu mag ñi.
Dëgg la.
Ci mel ne ñoom Aliou Seye numéro 1, ku ci mel ni ñoom Père Mama, Yàlla na Yàlla xare aljana.
Amiin yaa rabbi.
Ku ci mel ni ñoom Père Balla Gaye Ndour, Père Daouda Fall, maanaam mag ñooñu nga ay Père Mor Fadam, Père Diaw, ah Père Mohamed Ali. Maanaam buñ ko defee rek sagaluñu mag ñooñu, parce que mag ñooñu ku ci nekk mënoon nga am beneen activité wala yeneen occupation sax yu dul làmb. Ñoom Père ngay lum sonn ci ay xale ba ñu màgg tey ba nekk ay champion, ba Yàlla tey may leen wërsëgu àdduna. Ku la ci romb oto buy jar 30 wala 40 millions lay dawal, ku ci ne tabax nga kër guy jar presque 100 millions. Donc bu ngeen bëggee sagal mag ñooñee, da.
Da ngeen di ànd bokk ndey bokk baay. Mais bu ngeen àndee ci division, ay Balla Gaye 2 dafa seetaan Balla Gaye nag dafa mel ni mooy victime bi. Bu Lac de Guiers bëree, ñu ne Balla Gaye daf ko seetaan. Bu Sa Thiès bëree, ñu ne Balla Gaye daf ko seetaan. Bu Thiat Daouda Fall bëree, ñu ne Balla Gaye daf ko seetaan. Bu Alioune Seye 2 bëree, ñu ne Balla Gaye daf ko seetaan. Au finish doo comprendre lan la ñu tuddee baatu seetaan ak lan la ñu bëgg a wax.
Lan laa bëgg a
Lan la ñu bëgg a wax. Balla Gaye ne peut pas être partout. Xëy na nag neex na.
Sëñ bu dafa mel ni ñu ngi wax ci sa micro bi de.
Waaw, micro bi bu fekkee technicien yi, waaw, mooma dara mu ngi koy signalé. Neex na wala ma continuer wala dafa faible ba tey? Baax na. Waaw, bu fekkee ni ñu ànd bokk ndey bokk baay mooy li gën. Mooy nañu ànd, bokk ndey bokk baay. Lac de Guiers 2 jote ak Balla Gaye 2, lan la yokk ci nit ñi? Dañ daan gis Balla Gaye 2 di bëre, Lac de Guiers ñëw kott ko, fóon ko, Lac de Guiers di bëre, Balla Gaye noonu. Donc loolu lañu war a àndee. Man j'en connais des pionniers. Ku ci mel ni si Yàlla Daouda Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana. Ku ci mel ni Papa Mama Fall, ku ci mel ni Bara Gaye, ah xaw Kilin Wel, ku ci mel ni El Hadj Malick Gakou, ay grand yoo xamante ne que dajale nañu mbëru Géejawaay ba tàyyi. Man am na ñu ma ci fekk. Mais nag bi internet xewee nag la beneen phénomène xew biir Géejawaay. Mooy da ngay gis ku ci mere mbër sax wala ku bëgg a wax pour sa compte personnel, xëy woote. Site yi nga xamante ne que ñooy def loolu te nit ñi dañ leen ciblé nag. Daf ci am ñoo xam ne uniquement loolu la ñuy wër biir Pikine wala loolu la ñuy wër biir Géejawaay. Mooy kuy wax morom ma safaan. Mais loolu amul njëriñ. Ma jël Lac de Guiers 2 mu wax Balla Gaye lu bon. Après man, qu'est-ce que j'y gagne?
Wallaay, loo si am? Non, vraiment.
Nga def ko Pikine aussi. Jëli diw mu saaga diw wala mu wax ci diw. Mais qu'est-ce que tu y gagnes?
Ndeysaan, déggal Thierno Loum nee na seetaanul Thiat Daouda Fall.
Wallaay dëgg la.
Te dëgg la.
Donc te Yàlla rëbb na nit kuy féewale ay nit.
Wallaay, mooy li may wax sànq maas.
Yàlla rëbb na nit kuy jaxase ay nit.
Wallaay dëgg la.
Yàlla rëbb na nit ku yor jikkoy rambaaj. Rambaaj mooy dem ci kii wax, dem ci kii wax. Yàlla rëbb na ab soskat. Yàlla rëbb na ab fenkat.
Yàlla musal ci loolu.
Yàlla rëbb na ab saagakat. Koo gëmul nag mën nga nekk ci kaw suuf dund dara jot la, yaa ngi am jàmm, yaa ngi nangam nangam, mais lépp lu waay wax ci nit ki bu ëllëgee yomal xiyaam di nga ko wax.
Wallaay dëgg la.
Ci kanam.
Ndeysaan.
Moo tax kàddu lu jara moytu la, kàddu lu jara xoolaat la. Tey bi Balla Gaye de jiboowee ak Lac de Guiers, am na ñoo xam ne keroog nelawuñ ba bët set.
Waaw, moom kañ maa ngi doon ne xanaa ay waay xaw ma ana gars yi.
Waaw, Thierno Loum ñoo ngi koy béggee moom tamit.
Kooka la benn bi.
waa Thierno Loum, wax dëgg Yàlla.
Oh, Thierno Loum waay.
Wax dëgg Yàlla, nee na buur billaahi wallaahi Balla Gaye de seetaanul Thiat Daouda Fall, mu ngi koy jàppale bu baax a baax a baax. Billaahi wallaahi, te moom mi Yàlla def na bokk na ci ñi gën a sës ci Thiat Daouda Fall. Su nee Balla Gaye de nga koy jàppale rek, kon cela veut dire que Balla Gaye de mu ngi koy jàppale. Wax dëgg Yàlla yoon tamit. Kon Thierno Loum, dégg nañu témoignage bi.
Macha Allah.
Waaw, ma ji loolu daal lañ ci amoon comme ay kàddu.
Sëñ bu ñu jàll ci beneen point wala daf mel ni temps bi kii na de wala ñu
Waaw, xanaa ñu cof ci diggante Modou ak Siteu rek.
Waaw.
Ah, ma yëngala ci duuru rek.
Ah dégg sëñ bu kii soxlawul pression instant bi nag.
Maa fi teewal pimpi laa la wax.
Ah, pimpi ngay topp.
Waaw.
Ah sëñ Bour, kon boog nañ ci wax.
Soo moytuwul pimpi bu la jàppee.
Dévoilé nañ ko.
Mais bu leen effacer message yi, bàyyi leen. Kan mooy effacer message yi déconneur yi? Bu leen effacer, démocratie la. Man loolu laa gëm. Man ni ma amee droit di wax sama xalaat, képp commentaire li mu commentaire positif wala bu négatif, bu leen ko.